Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen re-souhaité waat un très bon dimanche. Man nag damaa jommi, mais tiituma de, tiituma ndax ku ànd leader bu mel Ousmane Sonko doo tiit. Waaye damaa jommi ngir ñi nga xam ne il se réclame de Diomaye, il se réclame de la coalition Diomaye, il se réclame de l'appartenance séeréer. Kàddu yi ñuy génne di ko teg ci penc mi fi ñu toll nii, mooy foo xam ne tollu woon nañ fa ak Macky Sall, mu metti lool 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 lool. Ñii di génne naan waaw, Diomaye ku la bëgg a rey ñu rey ko, da ngeen di duul ndax du ngeen Yàlla. Ma ne da ngeen di fen, du ngeen Yàlla. Dee ak wërsëg, Yàlla dénk ko kenn, moo ko teel boppam ci loxoom, te ku ko neex la koy jox. Da ngeen di duul te ay mag yu ñàkk fay da ngeen, mag yu ñuus seen ndey ngeen, yéen ñooñu. Surtout nag kooku di wax naan man ay Cheikh Ibrahima Diallo laa tudd, Ñaseen laa bokk. Déedéet, bokkoo ci Ñaseen, parce que Ñaseen lu baax la am, Ñaseen lu rafet la am. Ñaseen ñépp xam nañ leen, ñaata millions de monde de personnes la ñuy regrouper dans le monde bu ñu amee seen gàmm googu ñuy def. Donc yow waruloo réclamer wu de Ñaseen, parce que kuy wax lu bon waroo turale sa bopp benn tarixa di ci jëmale sa bopp. Nga ne Cheikh Ibrahima Diallo nga tudd, waa Sénégal kenn du ko baare yëgoo. Ah, Diomaye dafa war a am deuxième mandat, ku ko bëgg a laal ñu laal ko, ku ko bëgg a toj xaw ma ñu toj lan pour def lan. Da ngeen di duul. Yow moomu di ko wax Ibrahima Diallo, da ngay duul, da ngay duul, da ngay kàcc, te mag mu ñàkk fay da nga. Sénégal kenn du ko baare yëgoo. Diomaye de bañ koy ba pour mu nekk président, Ousmane Sonko moo ko joxoñ tabb ko. Seen duuli ndey nag ngeen di wax yéen, seen duuli ndey moom ngeen di teg ci penc mi. Ndax Ousmane Sonko ba mu koy tabb fekkewu leen ko, yéen paayu lax yu dee yooyu nga xam ne jaamu Yàlla moo leen war, ngeen ñaanal ñaari xale yi ñu jëmale Sénégal ci jàmm. Waaye Sénégal mosu leen a jot, parce que ku ci nekk sa biir moo la ñor ak sa biiru njaboot, nga jël sa biiru njaboot di ci def riba. Ay mag yu waye yu ñàkk fayda ngeen, yéen paa yi nga xam ne da ngeen di wooyee nee ngeen ay magu séeréer ngeen, ku bëgg a rey Diomaye ngeen rey ko. Da ngeen di duul, munu leen a dundal, munu leen a rey, munu leen dara. Bu ngeen mënoon dara du ngeen nekk nit ñu pauvre ñoo xam ne bu ngeen añee tey du ngeen reer, bu ngeen reeree du ngeen ndékki. Moo tax ngeen di duul dem ànd ak koo xam ne gëmul boppam, wóoluwul boppam, traître la, mu jël alalu askan bi di leen ko jox, ngeen koy lekk, mu doon riba. Yéen ngeen ne mën ngeen a rey kenn, mënu leen a rey sax man mu gën a tuuti mi. Waxuma leen nag Seydina Ousmane. Seydina Ousmane mënu leen dara ci moom lu toll ne tarta fa lu ngeen wax ci moom ne mën ngeen ko, da ngeen di duul, da ngeen di kàcc. Bu ngeen ko mënoon ngeen defal ko Diomaye ba mu nekkee njaga ñaaw di wut mairie bi. Yéen yéenay ay doomeram, yéen yéenay ay mbaam, yéenay ay xaj, yéenay ay mag yoo xam ne ay magu naafeq ngeen, mag yoo xam ne da ngeen a bëgg a tas réew mi, bëgg fi andi ay ethnie nag, ay séeréer rek, ay joolaa ak ay tukulóor. Dama ne bu doon séeréer yi donc Diomaye du egg fenn, parce que faalewu leen ko. Ba mu bëggee mairie ba da ngeen koo tourner le dos. Ay doomi xaram ngeen, ay mag yu ñàkk fayda, ay mag yu téegal seen ndey ngeen. Yéen a taxaw di menacer askanu Sénégal. Yéen a taxaw di menacer askanu Sénégal naan ay waaw, dañoo am loo xam ne buñ ko defaree dañuy rey nit. Ma ne da ngeen di duul, munu leen a rey kenn, du ngeen Yàlla. Ma ne yéen ku ngeen di wax loolu sax muy tiit, moom mooy dof bi. Xam nga man lu tax ma jëpp leen ba ñëw di ci def vidéo, c'est parce que ay doomi xaram ngeen. Loolu moo tax ma ciy wax. Loolu moo tax ma xam ne yéen ay mbaamu àll ngeen, alal rek moo leen ñor, ay riba bu ngeen di yóbbu di ko sol seen biir yi, di ko sol seen biiru njaboot, loolu kese moo leen ñor. Yéen yéenay kan ba bëgg a tax toog di menacer askanu Sénégal? Sa xam ngeen Diomaye lan moo ko fal? 54% yoo xam ne grâce à Seydina Ousmane Sonko, ci barkeb Seydina Ousmane Sonko la Diomaye falo. Yéen ngeen di ay doomeraam yi nga xam ne bu Diomaye soxloo mairie ba joxu leen ko ko jógu leen. May wax ngeen di duul naan ci askan bi laa bokk. Ma ne askan bu ngeen mënti bokk, gis nga Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, kenn mënu koo xar ñaar. Seen duul yi nag baleen ko. Ay mag yu ñàkk jom ngeen, ay mag yoo xam ne ay jaam ngeen, ay traître ngeen, ay lâche ngeen. Dañ leen a yónni pour ngeen def le sale boulot. Ma ne le sale boulot ko ko doon jéem ci askanu Sénégal ak Ousmane Sonko mënul ci moom dara. Waxuma laa nag yéen ay paa yu perte yu tojotoo, amatu leen sax ay bëñ. Yéen a ñàkk jom, yéen ay jaam, yéen ay doomi xaram. Yéen bu ngeen bëggee mbubboo diine wala Yàlla, wala ngeen mbubboo seen xërëm yu ñaf ndeyam yooyu rek, ngeen di taxaw ñëw ci kanamu askan bi naan ay waaw, man mag laa, ci tarixa bi laa bokk. Ma ne fu ngeen mënti bokk, gis ngeen nguur gi, nguuru Seydina Ousmane Sonko la ginnaaw Yàlla. Ma ne nguuru Seydina Ousmane Sonko la ginnaaw Yàlla. Ku fi toog tey moo la fi toog, du ndey tegu la fi, baay tegu la fi, ay xërëm tegu la fi, leneen tegu la fi. Ñun sanguwuñu, diwuwuñu, naanuwuñu, Yàlla dong la ñu gëm ba pare wóolu ko. Yéen yéen ay doomi xaram, yéen ay mag yu ñàkk fayda, ay mag yu tojoto yoo xam ne dee moo leen dese. Seen benn tànk mi ngi ci biir bàmmeel, benn baa ngi ci biti. Au lieu ngeen ñaan Yàlla jiboole ñaari xale yi ndax Sénégal mën a avancer, ndax Ousmane Sonko ak Diomaye mii bu ñu tàqalikoo de du tere Sénégal dina dox de, ndax kenn ki dafa jub, kenn ki dafa yiw, kenn ki dafa bëgg Sénégal, kenn ki daf ko joxoñ mu falu, kenn ki dafa gëm Yàlla, wóolu ko, am référence muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te déggu leen ba Ousmane Sonko duggee ci politique ba léegi, Benn mbokk joolaam jóg taxaw ne dañuy rey diw, wala dañuy liggéey diw, wala dañuy toj bopp diw, wala dañuy def lu bepp bopp diw. Yàlla dogal na Ousmane Sonko ba mu duggee ci politique ba léegi, amul benn mbokkam wala benn joolaa bu mës a taxaw ne dañuy rey Macky Sall, wala dañuy liggéey kii, wala dañuy toj bopp kii. Déedéet, kenn mësu koo dégg. Ku ko mës a dégg, génneel ma vidéo bi. Même le bois sacré li ñuy def, ñoo koy def ci seen volonté bopp. Ñun ñii, bu ñu amee suñu dërëm ak suñu tànk, ñu dugalal leen ko, defal leen cagnotte, yónnee leen wala lu ñu am, wala ñu koy passe parole, ku nekk loo am nga joxe, ñu jox leen ko, dimbale leen ko. Même ba ñuy ñëw Dakar ci meeting bi, ñun ñoo leen jëlal en charge seen lekk, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Ousmane Sonko yëgul tinul. Waaye yéen nag, 2 ans de mandat ngeen nekk ay dëmm, 2 ans de mandat ngeen nekk ay doomeraam, 2 ans de mandat ngeen génne seen jikko dëmm yi naan dañuy lekk ki yegg ku ko bëgg a rey ñu rey la. Kan moo bëgg a rey kenn? Yéen kay yéen ay doomeraam yi bëgg a reyaate. Kenn bëgg fee rey kenn te kenn du rey kenn. Yéen dëj leen seen gat, yéen mag ñi nga xam ne ay naafeq ngeen. Ngeen di woowee seen bopp, ngeen ne ci séeréer, waa ñun ay séeréer lañu. Jomaay ko bëgg a rey ñu rey la. Jomaay kenn du ko rey, mooy rey boppam. Kenn du ko rey, mooy rey boppam, parce que mbaam la. Kenn du ko rey, mooy rey boppam, parce que jaam la. Kenn du ko rey, mooy rey boppam, parce que moom moo bëgg a toroxal askanu Sénégal, moom moo bëgg a indi guerre civile Sénégal, moom moo bëgg a indi jàkkaarloo force de l'ordre ak ay jeunes biir Sénégal ak ay mag biir Sénégal, te kenn du ko ko permettre, kenn du ko ko permettre. Dama ne Diomaye Faye, sa xaj yi woo leen, sa mbaam yi dëmm yi woo leen. Bu dee dañu foog ne ñoom ñooy jël place Yàlla ba foog ne mën nañoo rey doomu aadama, dañuy duul. Buñ ko waxee dañuy duul laa wax. Bu dee nag say mbokk lañ, nga woo leen ne leen nañu yem ci kudd, ñu rof leen ci gayet. Ma ne naar bu ndaw lu mu wax ca berkelle ba la ko dégg. Waaye Jomaay, boo foogee ne yow wala say mbokk mën ngeen dara ci Ousmane Sonko, da ngeen di kàcc, da ngeen di kàcc laa wax. Mënu leen dara ci ku sell ki, dara ngeen ko mënalul. Ma ne yéen, yéen a ñàkk jom, yéen yéen ay mbaam. Yéen ku ciy wax sax sa xol day jeex, ndax yow Diomaye Faye, fi Ousmane Sonko jaar ak yow, fi Ousmane Sonko jaar ak yow, ñu la gën a jàng, gën laa jantal, gën laa am charisme, gën laa mën a yore Sénégal, ëpp la ay diplôme, ëpp la xam-xam, gën laa am xol bu rafet, gën laa présentable, ëpp la charisme. Ñooñu ñëpp nekk fi, ñu romb ñooñu ñëpp tànn la yow, déchet humain bi nga doon, loque humain bi nga doon, ñu tànn la, defar la ba nga jekk. Yow xoolal sa photo bañ lay fal président, ngay prêter serment, ak sa photo il y a 6 mois nga xool. Xoolal sa photo bañ lay fal ngay prêter serment, ngay mel ne lu ma la mun ta wax, kenn mënu laa xool, kenn mënu laa xool. Say jabar sax amuñu woon jotu toppatoo la, nga niroog loque humaine, tilim, xasaw, ñuul, say bijjaaw yu wër la, say xaaw wër la, kenn xamul loo niroon. Ba ngay prêter serment ñëpp rus. Jomaay, yaa ñàkk jom, say mbokk ñoo ñàkk jom, ñooy ay jaam. Waaye nag ku juddu ci jaam, nàmp ci jaam, doon jaam, màgg doon jaam. Loolu ñu la defal lépp tey, say mbokk ñoo taxaw naan di menacer askanu Sénégal, di menacer Ousmane Sonko, naan waaw ku ko bëgg a rey ñu rey la. Da ngeen di duul, da ngeen di fen, da ngeen di kàcc. Damaa ruus sama auditoire. Bu ma rusul woon sama auditoire, dinaa leen saaga ndey, wax leen loo xam ne weñ bu ci dal day dee. Waaye damaa ruus ñi may déglu, ndax dafa am ay mag. Yéen ay doomi xaram dëggantaan, yéen ay doomi xaram dëggantaan. Yéen ngeen foog ne yéen Ousmane Sonko mën ngeen ko menacer. Man li menace bi lu ma ci metti mooy fi ngeen amee courage taxaw ne da ngeen di menacer Ousmane Sonko ak askanu Sénégal. Da ngeen di duul laa wax. Bu ngeen ko mënoon, Ousmane Sonko du egsi fii. Te tey Jomaay lu mu doon, Ousmane Sonko moo tax. Waaye yéen ñooñu ko wor, commencé ci Jomaay, seen taat du sedd, seen taat du mës a sedd. Da ngeen di mer, dëkk ci xultu, dëkk ci wax ju bon ba Jomaay di wàcc. Te Jomaay na la leer ne lum ñu jaraloon pour ñu xeex ak Macky Sall, jaral nañu ko 100 000 fois plus pour ñu jàkkaarloog yow, parce que yow mbaam nga. Yow yaay maamu mbaam yi, yaay ndeyu mbaam yi, yaay baayu mbaam yi. Yow yaay nit koo xam ne jaroo defal dara ci kaw suuf. Yow yaay traître bu gën a mag dans l'histoire politique du Sénégal, parce que ni nga ko defee moo ñaaw, ni nga ko defee moo salte, ni nga ko defee moo tilim. May wax say mbokk am fitu génn, danañ leen noq ba ñu duul. May wax ñu naan fii laa bokk ak fa bokku leen fenn. Ay xaj ngeen, ay baadoo la ngeen, ay jaam ngeen. Jaam nag place am du ci place gor yi. Jaam place am du ci place gor yi. Dañu ne Ousmane Sonko ay dàll moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay, gën seeni maamaati maamaat. Da ngeen di woote ne ci séeréer ngeen bokk. Yooloo bu ngeen ko waxee, da ngeen di tooñ sax séeréer yi, parce que séeréer dëgg du wor, séeréer dëgg du wor joolaa, parce que ay kal lañu. Séeréer dëgg du wor joolaa, parce que ay kal lañu. Yéen nag ay jaam ngeen ñoo xam ne kenn xamul fu ñu leen fore. Ousmane Sonko rek moo ñu tooñ, jël baadoo la bu mel ne Jomaay, mbaam bu mel ne Jomaay, jaam bu mel ne Jomaay, tilim, xasaw, ñuul, mu jël ko proposé ko ñun, ñu topp ak suñu amour aveugle bi ñu am ci moom.
Waaye bu ñu xamoon ne fii lay mujjee, Jomaay, yow xam nga ne dañuy def abstention, Macky Sall toogaat fi sax moo gën nga toog fi yow, parce que mbaam àll bu mag nga. Ñi ànd ak yow nekk ay jaam. Wax leen nag, bu ñu bëggee jàmm, nañu bàyyi ndeyu Ousmane Sonko bala dañ leen ñuus ba ñu dul.